Kër Massar, Kër Massar Sud. Alors après, automatiquement nga ni da nga bëgg a jël réew mi en 2024. Est-ce que prématuré wul? Est-ce que xalaat nga li nga maanaam décision bi nga xam ni jël nga ko?
Absolument. Li nga laaj foofu, question bu am solo la, parce que il faut savoir que ce n'est pas parce que dañoo jël deuxième rek la ñu gis suñu bopp ne war nañoo mën a dem laaj présidentielle. Suñu engagement ci politique ci boppam, Pape, li ko waral, li jiitu mooy dañoo jóg façon yéene déjà laaj baatu askan wi pour jiite ji réewum Sénégal. Man Amadou Ly, dama ne sama yéene ak sama bëgg-bëgg mooy bés ma war a mën a jiite ji réewu Sénégal. Ndax lan? Ndax gis-gis ak yéene boo xamante ne dañ ko am jëmale ko ci askanu Sénégal. C'est extrêmement important que ñu xam ne politique, lii tax nit di ci dugg, dafa war a doon fondement bu dëgër, maanaam cëslaay bu dëgër nga war a am pour sóobu ci politique. Du question wu damay wut opportunité wala da ngay ut noo bokkee ci mbir mi rek parce que da nga bëgg a bokk. Déedéet, dafa fekk ni bu ñu sukkandikoo ci sunu jaar-jaaru àdduna, dañoo doon ay nit ñoo xamante ne jàpp nañ ni am na lu ñu xam ci réew mi, am na lu ñu gis également ci réew mi nu muy doxee mu doyee di ñu jàpp ni war nañoo mën a bokk ci Sénégalais yi nga xamante ne dañuy jóg taxaw proposer une solution, maanaam wax askan wi ne ah, ñun kat jàpp nañ ni lii ñuy dund ci jafe-jafe, lii nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne ñu ngi koy dund te yaakaar nañ ni que ñi fi nekk.
Mais Amadou, est-ce que jàppaloo ni loolu gënoon na gënoon?